Jërëjëf Pape Cheikh Sylla, jërë ngeen jëf mbokk yi ci teewlu bi. Dal leen nag jàmm ci li nga xam te ni moom moo di seen matinal, ñaareelu pàcc bi ci kàllaamay rek wolof. Ñu nag nar a xuus kon ci matinal bi, tàmbali ko ak kii di Lalla Rasoul Wele ci revue de presse bi. Lalla, ñu ngi leen nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndeye Khady. Comme ni nga ko waxee, ñu ñëw ci deuxième pàcc bi nga xamante ne moom moo gën a fës ci ëttu yéenekaay yi. Ñu koy tàmbalee rek ak Walf Quotidien. Walf Quotidien nag ñëw na ci li nga xamante ne moom mooy candidature Macky Sall, nga xamante ne njiitu réew mi, son excellence le président de la République, daal dina koy apporter soutien wam, maanaam daal jàppale ko bu baax a baax fële ca Nations Unies, muy poste secrétariat boobu nga xam ne mi ngi koy sàkku la. Ginnaaw ba mu fi ñëwee, mu daal di koy xaatim ci ab këyit, fësal ko bu baax a baax ba ñëpp mën cee jot. Ba tey nag Walf Quotidien taxaw na ci attaques yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci kii di njiitu réew mi, rawatina parti bi di Pastef les Patriotes. Ñu ngi daal di amal rek ay kàddu yoo xam ne ñu ngi koy yëkkati ci président de la République ngir wane ni lépp loo xam ne mi ngi koy doxal jamono jii rek, defu ko ci intérêt Sénégal. Mu jàpp ne nag loolu moom bokk na ci li nga xamante ne ñoom ñu ngi koy ŋàññ bu baax a baax. Ñu ñëw ci Enquête. Enquête daal dinay ñëw ci chantier yi nga xamante ne moom la tuddee les chantiers misérables, maanaam daal chantier yu méttee métti yoo xamante ne jamono ji nit yaa ngi fay daan seen doole ak ci condition yoo xamante ne mënees nañu koo xoolaat wala bokk ñu daal di coppi façon bi nga xamante ne moom la ñuy daal di tàggatee liggéeykat yi foofu ci chantier yooyu nga xam ne ñu ngi fay liggéey. Ba tey ci Enquête, mën nañ taxaw tuuti, mu ñëw ci diplomatie sénégalaise bi nga xamante ne jàpp nañ ne bu fekkonte ni amoon na ay jiixi jaaxa yu ci am, mënees na cee am njort bu rafet ci ndombal tànk yi nga xamante ni ñu ngi koy am benn par benn. Vox Populi nag ñëw na ci kii di Serigne Gueye Diop, mu daal di xamle rek ni parti bi nga xamante ne moom mooy parti politique am daal dina ko fas yéene seeyal ci parti bu bees bi nga xamante ne njiitu réew mi fas yéene na koo tabb, nga xamante ne le 25 bii di ñëw dinañu dem ci boobule congrès ngir fësal turu parti boobu. Moom nag ba tey Vox Populi taxaw na ci jàppale gi nga xamante ne njiitu réew mi fas yéene na ko jàppale président de la République ci candidature boobu muy wut fële ca Nations Unies. La Tribune nag ñëw na ci ba tey diggante Diomaye ak président Macky Sall, waaye aussi mu taxaw ci li nga xam ne moo jëm ci suñu armée bi, maanaam changement de commandement dans plusieurs zones militaires, maanaam am na ay coppite yoo xamante ni mënees nañu ko nemmeeku ci armée bi, ci yenn ruq-ruqaat yi nga xamante ne ñoom ñooy assurer suñu sécurité, waaye aussi li nga xamante ne moom mooy réew mi ñu ngi koy surveiller bu baax a baax a baax. Ba tax na coppite yooyu peut-être dinañ si ñëwaat suñu yeneen i édition. L'Obs nag daal dinay fësal bu baax a baax xibaaram jëmale ko ci kii nga xam ne moo yore ONG bu Jamra di Mame Makhtar Gueye. Mu am benn dossier boo xamante ni nag dafa jëm ci wàllu sinébar, mu daal di tukkee ci doomam bu ñuy wax Fat Bintou Gueye. Moom la ñu teg loxo niki démb ak yeneen ñaari nit ci mbirum sinébar, maanaam jaay drogue ak li nga xamante ni moo jëm ci wàllu sextape ak ñoom lesbianisme. Mu nekk nag benn réseau boo xamante ni waa brigade de recherche bu Faidherbe bu ñoom ñoo ko démantelé niki démb ci guddi. Ñoom ñëpp placé nañ leen en position garde à vue. Bu ñu ñëwee nag ci Libération ba tey, moom it ci mbir yooyu lay wax ba tey, mu jëm ci association de malfaiteurs, traite de personnes yoo xamante ne ñu ngi def naka sudul noonu. Lu jëm tamit ci phénomène borom ñaari tur yi, taxaw nañ ci bu baax a baax. Source A nag ñëw na ci réaction musclée de Mame Makhtar Gueye Jamra ginnaaw bi ñu waxee ni doomam teg nañu ko loxo ci mbir yooyu nga xamante ne ñu ngi ko ci tudd. Moom daal dinay xam ne rek ni justice bi fi nekk bu mu am xaaj ak seen, na dem jusqu'au bout. Bu fekkente ni doomam daf ci takkee wala mu laale ci, na yoon def liggéeyam. Moom nag Mame Makhtar Gueye Jamra loolu la daal di fësal ci ab communiqué boo xam ne publier na ko ci Facebook. Sud Quotidien nag ñëw na ci li nga xamante ni moo jëm ci wàllu élection locale ak législative. Jàpp na ne dafa jëm ci le mur du droit, maanaam daal est-ce que dina sotti ci li nga xamante ni nii tey moom la njiitu réew mi bëgg ci boole ñaari élection yooyu nga xam ne ñenn ci nga xam ne ñoo seen xam-xam màcc ci wàllu yoon ñu ngi xamle rek ni mënee su koo boole mu nekk ñaari élection yoo xam ne bokkul, bii local la, bii di législative. Ba tax na ñu ngi xaar fan la wànnante di mujjee ki gëtëm, ndaxte moom njiitu réew mi daal di nay sàkku kàddu kii di Conseil constitutionnel. Depuis boobu ba tey ñu ngi xaar mu daal di génnee avis par rapport ak li nga xamante ne moom moo jëm ci ñaari élection yooyu. Ba tey dañuy des ci Sud Quotidien parce que ñëw na ci Ki nga xamante ne moom mooy le général Birame Diop, moom moo nekkoon ancien ministre des Forces armées, ñu daal di ko fii jëlee, yóbbu ko ci commission CEDEAO bi nga xamante ne jamono ji le président de la République moom moo nekk ca bopp ba. Mënees nañoo jàpp ne kon Sénégal am na ñaari ndaw yoo xam, ñaari doomam yoo xamante ne ñu ngi leen di ràññee loolu ñuy wut ci réseau diplomatique bi, moo xam ancien président de la République bi di wut Nations Unies, waaye kii di le général Birame Diop nga xam ne mi ngi yore commission boobu nga xam ne mooy CEDEAO. Alors bu ñu ñëwee ci Les Échos, Les Échos nag, Ndeye Khady, ñëw na ci repère statistique du mois d'avril 2026, mu jëm nag ci production zircon, maanaam quasi inexistante, noonu la ko tuddee.
Daanaka production amul.
Merci. Donc mu mel ni lu jëm ci wàllu zircon, mënees nañu gis ne rendement yi wala bokk liñ ci doon xaar gisuñu ko bu baax a baax, te nekk na matière bu ama am solo boo xamante ne dafay participer ci li nga xamante ni moom mooy production bi, waaye aussi vente bi nga xam ne ñu ngi koy def ci wàllu ciment, maanaam njaay mi ñuy njaay wàllu ciment bokk na ci lu mu ci participer bu baax a baax. Ba tax na bu fekkente ni amuñu si quantité biñ ci bëgg, peut-être mën nañu jàpp ne rek dina sooxeel bu baax a baax secteur boobu nga xam ne nit ñaa ngi ciy yëngu ci ciment bi. Donc ba tey Les Échos moom tamit ñëwaat na ci candidature président Bassirou Diomaye Faye, maanaam taxaw na nag ci li nga xam ne moom mooy jàppale te amul jiixi jaaxa, maanaam daal président de la République fànn boo teg pare na pour jàppale président Macky Sall. Donc mun nañu wax ne moom daal du wéet ci ONU ba benn yoon, ndaxte Diomaye ndax na koo jàppale ci côté yépp. Le Soleil ba tey moom taxaw na foofu. Xanaa ñu daal di ñëwaat ci beneen ponk ci Le Soleil, ndax ñun ñëpp gis nañu ne mbirum magistrature, ñenn ñu bëri dañuy xam le ni Sénégal daf ko xaw a manqué. Ba tax na démb am na 15 magistrat yoo xamante ne prêté nañu serment ni ki démb. Donc ñu jàpp ne ñooñu peut-être bu ñu duggee ci li nga xamante ne moom mooy secteur boobu, dina mën a oyofal liggéey bi bu baax a baax, ndaxte déficit bi xawoon na bëri. Waaye ba tey ñu taxaw ci Le Soleil, ndaxte Madina Mandiack, ñu ngi fàttaliku histoire bi nga xamante ne moom moo fa xewoon bu yàgg depuis ci histoire u Sénégal. Donc ñoom tam taxaw nañu foofu fàttaliku histoire boobu, di ñaan képp koo xamante ne amoon nga ci ay rëq-rëq baa nga ñàkk ci sa bakkan, ñu ngi lay ñaanal Yàlla yërëm la, yeesal yërmande sa kaw bu baax a baax. Ba tey ci wàllu aar, Le Soleil taxaw na ci muy service du Pakao, maanaam ñi nga xam ne ñoo nekk Pakao di fa def wàllu aar, ñoom aussi ñu ngi leen di fësal bu baax a baax. Yor Yor nag ñëw na ci syndicat des chefs d'État en crise. Moom nag CEDEAO noonu la ko duppee, jàpp na ni crise moom moo ci am, ndaxte dafa xamle rek ni le pari impossible de Diomaye face à une coquille vide, moom noonu la ko tuddee. Jàpp na ni daal moom mi ñu teg foofu ca CEDEAO mënu fa indi daal lu coppite gu tax ñuy wax loolu. Nag Yor Yor moom la jàpp, ba tax na noonu la ko tuddee. Donc Direct News ñëw na ci affaire bracelet électronique, une justice fondée sur les faits et les responsabilités de chacun. Moom nag noonu la ko tuddee. Mu mel ni wàllu bracelet électronique ñu ngi koy waxaat ci li nga xamante ne moo jëm ci wàllu situation carcérale bi. Peut-être jàppoon nañu ne bu ñëwee dina mën a indi soulagement ci ñi nga xam ne ñoom ñooy prisonniers yi nekk ci détention yi, mais en tout cas ñu ngi débattraat ci possibilité boobu, ne serait-ce que pour mën a désengorger prison yi. Ñu ñëw nag ci wàllu tàggat yaram, Ndeye Khady. Record nag ñëw na ci entre cadre vieillissant et jeune lion, maanaam daal restructuration wu équipe bi, ñi nga xam ne ñoom lañ tuddee cadre yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy jeunes yi soog a ñëw ci équipe bi. Mu mel ni nag ñu ngi waxtaan seen biir, est-ce que dinañ mën a am croiser des chemins ci tanière bi, ndaxte fi lekki ay weer wala année bi ñuy dugg dinañu dem ci li nga xamante ne moom mooy jongante boobu di Coupe d'Afrique 2027. Donc mu nekk ay questions yu ñuy laajte, ku mel ni Sadio Mané, ñu ngi samp ab laaj: est-ce que mën nañ ko xaaraat ci équipe bi, ba ci Kalidou Koulibaly, Ismaïla Sarr? Donc loolu nag xëy na bu ñu yeggee fi léegi boobu dinañ ci mën a am lu ñu leer, waaye daal laaj la bu samp ngir ñu mën a xam exactement yooyu les cadres, ndax dañuy gunge équipe bi wala fii la ñuy yemale seen compétition ci Coupe du monde bi, Ndeye Khady.
Loolu leeraguñu, waaye li leer moo di ne lii di rek revue de presse bi moom leer na nañ. Jërëjëf Lalla Rasoul, dañuy daal di xuus ci xibaaru suba gi, daal di ko nag tàmbaleek lu jëm ci wàllu population carcérale boobu nga doon wax léegi, nga xamante ni nag ñi kii di jëwriñ gi ñu denk wàllu yoon daal dina jël ay ndogal.